Garabu yoo Dragon ak Frotté Dragon ñoo leen ni may seen émission Xalaas.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, dellu amaat mbégte àndaat ak yéen ci seen émission Xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci RFM, ni ñu koy defee lundi ba vendredi. Gërëm partenaires yi ñu ci àndal, mu di marque téléphone bii di Mion, di Optique Vision Plus Sénégal, di produit bii di Dragon. Dragon di produit boo xamante ne ji frotté la bu baax te garantie, frotté la bu accessible, frotté la bu baax ci yaram buy metti, mais également képp koo xamante ne ji daal da nga am, maanaam da nga soxla retaper say muscle, da nga soxla nekkaat en forme, dama lay conseil li nga xam ne moo di frotté Dragon. Frotté Dragon am na ci ay format yu bari, am na tube, am na pommade, am na bombe. Bombe bi nga xamante ne ji bu fuy metti rek, boo ko fa piisee, daanaka boo xëyee tàggoo ak métit boobu. Loolu la Dragon indi. Yemuñu ci, ndax gis nañu ne it weñ yeeg mbóot yi ak yooyu sonal nañu nit ñi, tax ñu indi garabu yoo boo xamante ne ji am na pompe, am na spirale, mais également am na cuuraay buy dàq yoo. Ñu teg ci it li nga xamante ne ji moo di pompe bi. Dragon moo ñu indi loolu. Dragon, établissement waa Kër Serigne Fallou ñoo ko fi indi, ña nga ci jardin bu waagu ñaay. Ñi bëgg ay information, ñi bëgg def seen ay commande, jokkool leen ak établissement waa Kër Serigne Fallou, 77 276 93 14 wala 77 513 69 61. Ñu ñëw ci beneen partenaire, mu di marque téléphone bi nga xamante ne ji moo di Mion, nekk ci promotion bu doy waar, promotion bu yéeme. Mion smartphone la yoo xamante ne ji lu ngeen soxla ci téléphone, muy garantie, muy rafet, muy dëgër, muy wóor, am na ko ba noppi nag am lu yeneen yi amul, ndax dafa yomb. Lu ci mel ne Mion Q11 bi, 23 000 la ñu koy jaayee. Am na it beneen téléphone boo xamante ne ji mooy Mion Hot 2, wàññi nañu ko ba ci 38 000. Am na beneen téléphone bu ñu naan Mion L13 plus, boobu 35 000 lay jar. Ay Android lañu, baax lool, garantie lool, seen batterie mën a yàgg lool. Mion indi ay tablette également. Képp koo xamante ne ji jënd nga téléphone Mion, xamal ne am nga garantie un an 12 mois, am nga it service après vente boo xam ne lu la jaaxal ci téléphone bi rek, boo demee Grand Yoff, en face église Saint-Paul, service après vente ba ma nga fa, ñu régler la sa problème. Beneen partenaire ci Xalaas mu di Optique Vision Plus Sénégal, nekk fii ci VDN bi, dend ak hypermarché exclusif, fa la showroom ba nekk. Lu ngeen soxla ci ay lunettes, ay cadre lunettes, ay accessoires lunettes, wala ngeen bëgg a commander ay lunettes, bu ngeen fa demee seen aajo dina faju. Yemuñu foofu, ndax Optique Vision Plus Sénégal am na boutique bu nekk Kër Mbay Fall, am na bu nekk Mbour, am na Touba, Louga ak fi nga xamante ne ji moo di Saint-Louis. Seen numéro téléphone 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Ginnaaw partenaires yi Xalaas, ma ànd ak partenaire u réew mi, mu di Passepartout. Passe, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, l'homme fort de Ngaabu, borom Ngaabu, borom réew mi, borom Sénégal.
Ci loo nekk?
Borom Londres, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar sama waa ji. Di la ñaan ajuma ak jàmm.
Amiin, dañu bokk.
Ndiaye, xam nga Waagu Ñaay fa laa dëkkoon.
Waagu Ñaay.
Waaw, fi ñoom bomb ko dee foofu ñu nekk noonu.
Ah d'accord, waa Dragon.
Solo moo sax jardin bi noonu.
Waaw.
Fa laa dëkkoon.
Ah bon?
Waaw.
Dégg naa dëkkuwaay bu neex la de.
Yee, Waagu Ñaay deux.
Soriwul HLM.
Déedéet, benn la rek.
Waaw.
Benn la. Ndiaye, man fépp laa dëkk Sénégal.
Ah, dégg nga wax ne partenaire u réew mi.
Waaw, xam nga man j'ai fait les 14 régions du Sénégal. Waaw.
Parce que yow te yaa ngi waaj a dem.
Kédougou.
Kédougou.
Waaw, ci sama waaj Pape Ousseynou.
Kon baax na.
Man Samba Tali laa woon, Samba Tali.
Fu ñu tàmbalee Xalaas?
Ndiaye. Et Ndiaye, balaa ñu commencé, ah, dafa am benn rectification boo bëgg a def par rapport ak élément bi fi jàlloon démb. Waa ji nekk Suède. Xam nga dama wax ni dañoo bëgg ñëw, dañoo bëgg ku leen dimbale pour ñu ñëw. Mais woowaat nañ ma démb ba sànq sax ñu may woowaat ne bëgguñu ñëw, bëgguñu ñu rapatrier leen.
Bëggu ñibbisi.
Waaw, maanaam dañoo bëgg ñu taxawu leen, génne leen ca kaso ba, bàyyi leen ci réew mi, ñu fexe nekk en règle, ñu continuer seen liggéey.
Mais jamono ji ñu ngi ci kaso ba te yàgg nañ fa.
Def nañ fa 8 mois, waaw.
Mais ñeneen ñoom li ñu bëgg.
Mooy ñu génn.
Nekkul ñu delloosi leen ci réew mi, mais dañoo bëgg ñu dimbale leen.
Ma ngoog.
Déjà ñu génn kaso, mais également ñu nekk ci réew ma légalement.
Waaw.
Ah, loolu nag beneen demande la.
Continuer seen liggéey légalement. Bu fekkente ne nag ambassade bi am na nu ñu koy waxatee.
Prérogative yi.
Am na prérogative yooyu noonu. Aussi tamit du ci yàq dara mu dimbali leen, fekkente ne fa la seen wërsëg nekk. Ah, Yàlla dafa leen fa jàmm.
Kon baax na.
Waaw.
Fu ñu jëm?
Ndiaye, li fi jàll démb ci li da waaj doon wax ci Moodu Moodu bu ñu ñëwee Sénégal ak yooyu. Ndiaye, wóor na Yàlla li ma ci jot ci ay réaction ñoo xam ne dañ ne waaj li mu wax dëgg la, du jeex du xaaj.
Waa ji, pour fàttali li mu waxoon mooy bari na ay moodu moodu yu nekk bitim réew. Di fa daan seen doole. Di jàppale seen famille. Mais ñu bari ci ñoom, bu ñu xasee ba ñëw Sénégal, ca la seen lépp di yàqoo.
Man ngoog.
Ndogalu Yàlla ngi ci. Mais dafa gis ne ñu bari dañ leen di yàq.
Dañ leen di yàq.
Dañ leen di def loo xamante ne ji buñ eggee seeni mbir du dox. Wala ñoo xamante ne ji dañ leen di def ñoo loo xamante ne ji tukki delluwaat ñibbiwaat bitim réew duñ ci wax dara.
Dootu leen yomb.
Léegi nga ne loolu bari na ñu la seedeel ne lu am la.
Du jeex. Mais li tax ma tànn kii mooy, kii jabaru jarbaatam moom dafa ñëw, kooku bëggoon ko posone.
Jabaru jarbaatam.
Waaw, ko xam te ne moo ci këram lañu nekk. Mu yor leen, yore fa dépense di ko fa joxe. Moom bu mu ñëwee fi Sénégal, jabar ja da ko bëggoon posone, da ko posone sax, waaye daa jàllu.
Lu tax?
Yàllaa ci àndul.
Lu tax?
Parce que xëy na moom neen li mu jàpp, comme ni ngi ci biir kër gi, moom mi ngi defaral jabaram te jëkkëram amul moyen boobu noonu. Mu soxoree ko ci li mu jàpp moom. Ba finalement dañoo daw génn kër gi.
Ñu déglu.
Déglu.
Dama añ ba pare, dama añ ba pare. Jour boobu maa ngi fàttali ko, dama daal sax la ñu añee. Dañu añ ba pare, mu ataay jox ma ko. Ataay ba ma ko naanee dama mel ne ko xam sama gémmiñ bi di fóor quoi. Ba ma naanee ataay bi, jour boobu jox nañ ma, jëndal nañ ma 10 meew lañ ma jëndal. Billaahi, jëndal nañ ma si 10, ma naan ko. Ba ma ko naanee laa commencé wàccu nag. Lu ma naan rek wàccu ko. Après lañ ma yóbbu hôpital quoi, lañ ma yóbbu hôpital Camp Thiaroye yi, benn hôpital bu nekk Camp Thiaroye yi. Mais ba ma demee, dañ ne ma: "Yow, lii loo naan la?" Dañ ne ma: "Loo naan la?" Te man ba ma naanee ataay bi la ma affaire bi dal. Dama ko naan 10 minutes rek, xamatuma fu ma nekk. Dama ko naan 10 minutes rek, xamatuma fu ma nekk. Après dama mel ne ko xam li may jox ay meew ma di ko naan. Man deewoon naa ba pare. Ma def Sénégal 3 jours. Ba ma affaire bi dalee, def naa Sénégal 3 jours. Après nag laa ne xaaral ma profité ñibbi quoi, ñibbi si fii en Espagne fii. Su ma ñëwee faju fii, xaaral ma sooxaale sooxaal, jéem a soox ñibbi quoi. Mais ba ma jógee Sénégal di ñëw Espagne, yoon bi yëpp dama ko doon soox, nekkuma woon quoi. Dama ñëw ba Madrid, Barajas, aéroport Madrid fa laa daanuwaat. Aéroport Madrid fa laa daanu. Foofu sapeur moo ma fa jëlee, yóbbu ma hôpital. Def naa hôpital Madrid 5 jours, ma doog fa jógee ñibbi si dëkk bi ma nekk nii quoi. Ndax fi ma dëkk nii ak Madrid xaw na sori tuuti, ay 400 kilomètres yooyu la. Mais ba ma ñibbisee fii ba dem sama médico, mais loolu la mu wax, def na ma affaire bi loolu nan la. Femme bi sama jabar la nekkal. Femme bi sama jabaru jarbaat la. Gis na may jëndal sama jabar ay matériel, di defal sama jabar lu ne, te xam naa moom jëkkëram moo ko defal. Xam naa loolu moo ko metti daal. Li ma la wax la rek, soxor la rek. Man xawma lan, dañuy soxor quoi. Femme bi ba ma defee affaire boobu, ba suñu waa kër dem ba nand ni femme bi la. Mais dafa daw, moo jëkkër ji dañu daw génn kër gi. Man li ma dal sama jabar la ko taxal. Moom daa dem feneen, femme bi de daa dem feneen ne ngañ li ko daloon, li mu lekkoon bay bëgg a dee, jabaram moo ko def, jabaram moo ko def. Te li mu nekk kër ga lépp, ba ma def affaire bi, li mu nekk kër ga lépp kenn tudd ko. Waa kër gi xam nañu quoi, man xam naa, suñu waa kër xam nañ, mais ba léegi tudduñu ko si affaire bi. Mais ba mu demee, li ma dal sama jabar la ko jiiñ.
Fin bi rek man moo ci gën a metti nag.
Non, histoire bi yëpp a compliqué. Histoire bi yëpp a compliqué. Kii am na ne na ma message, nee na ma moom bëggul wax turam. Mais ah, lii ëpp na de. Nee na moom yaayam a ko yàq. Ah, yaay junda wala yaay dëggantaan?
Xanaa xamoo ne Njaay souvent da ngeen.
Nee na moom bi muy dem. Laat jour bi mu waree dem, war a embarquer aéroport, waaw, bi mu waree ñibbi. Jour du retour, nee na ci lañ ko envoyé mail bu koy wan ne dàq nañ ko pour mu ñëw récupérer lettre de licenciement. Moom laata muy génn réew mi la yàqule.
Moom laa wax Njaay, xam nga da ngeen toog fii, par exemple li am na benn terme bu bandage daan utiliser. Da ngay dund ci sàq mi, saa yoo xëyee ñaan Yàlla sàq mi tàkk. Da ngay gis koo xamante ni xam na ni xel ni dundam ak ginnaaw Yàlla, dundam ak njariñam ci Mouhamed Ndiaye la lonk ci maanaam wërsëgam sax mën naan ci loxo Mouhamed Ndiaye la ko Yàlla jaarale. Mais mu du yéene Mouhamed Ndiaye jàmm.
Ah waaw, léegi nag te problème bi sax mooy, xam nga, noon bi neex a defal mooy noon bi feeñ.
Bi nga xam bu fës.
Voilà, man daal su ma Aliou ba bañee, damay xam ne kii damaa bañ. Lu may séq ak moom, séq ma dama koy séq diggante nit ku bañ moroomam. Mais ki nga xamante ne ji da lay ree te fu mu yendu doo fa baaxle. Heure bu la jekkoo def la ko. Kooku moo naqaree dundal, te nag généralement ci biir mbokk yi la ñuy nekk.
Moom la ñuy wax Moom la ñuy wax noon bu saf soppe, noon buy saf soppe.
Yal nañu Yàlla baaxee ay mbokk yu baax.
Njaay, li ngeen ñaanaat léegi, yal nañu Yàlla
may mbokk yu baax.
Kay bàyyi Jolof Njaay wax de, boo reyee say noon, say mbokk jeex.
Wolof Njaay daan woon toog ni lekk bu suur na ataayam toog di wax lu ko neex rek de. Lu leer laa la wax, li mu wax lu fu leer la ko teg. Booy rey say noonu say mbokk jeex.
Waaw, mais am na ñoo xam ne nag aussi li tax seeni mbokk di leen bañ ñoo koy def.
Ndax?
Ah, tamit am na yoo xamante ne ji gis nga paas yëf yi moom fépp la.
Njaay, mbokk alalu Yàlla la.
Waaw, d'accord naa, di nga gis koo xamante ne ji li mu am ay mbokkam yéene wuñ ko ko. Heure bu ñu xëyee ñi ngi ñaan mu yàqule.
Waaw.
Mais am na koo xamante ne ji li tax mbokk yi bañ ko wan ko ginnaaw moo koy def.
Comme ci naka?
Ah, xëy am war a defal say mbokk defoo ko wala bari na daal. Bari na.
Waa Njaay, est-ce que defal say mbokk force la?
Déedéet, mais nag dafa rafet.
Mais du force.
Ah, déedéet.
Waa léegi fan la ñu war a teg léegi boo defal ñu war laa yàq yow?
Ah, xanaa gëmadi Yàlla.
Ah Njaay tamit nag.
Ma nag gëmadi Yàlla.
Noonu ok, noonu privé. Njaay.
Waaw, mooy bukki bu sàngoo deru gaynde rek.
Ma ngoog, waaw. Ñii tamit damaa ragal ni. Ah, Yàlla ma Yàlla baal te jégal ma, waaye li ñuy wax disparition inquiétante.
Maanaam boo nag film yi ngay seetaan moo lay bëgg a yàq.
Waa chronique criminelle yooyu noonu.
Moo lay bëgg a yàq parce que yi ngay wax nii.
Xamul tax. Kii seen ñaari frères yu bokk ndey ak baay ñëw tukki, ñoom ñëpp ñëpp réer.
Dem bitim réew.
Waaw.
Kenn déggaatul ci ñoom dara.
Te kenn ki moo njëkk a dem réer, keneen ki demaat réer.
Ba amul ku des ca kër ga.
Seen yaay gaañu na ba tey ñëwuñu, yëguñu ko sax nag.
Te xamuñu ci dara.
Kenn xamul ci lu ñu ne.
Booba léegi yàgg na.
Kenn ki moom ca jamonoy téléphone fixe la demoon. Keneen ki moom bi mu demee léegi mën na 10 ans. Kenn ki Allemagne, kenn ki Espagne. Mentañ.
Wax nga lu yàgg booy téléphone fixe.
Waaw, woote de ñu dem woowee la kenn ci bopp ci beneen kër gi mu ñëw wuyu si.
Fekk waa kër gi di añ mu toog di xaar.
Maa la wax lii, ay waay waay.
Bu téléphone bi sonné waa kër ga génn may ko.
Am doole yàgg na ci réew mi de. Njaay.
Fuñ jëm?
Am na benn cité bu nekk cité Balaabe Thiès. Ñoom dañ daan woote te duñ fay. Ñun dañ daan dem foofu di sàcc téléphone. Wa du ñu ñoom daaw ñoon fay ndox, daaw ñoon fay courant, daaw ñoon fay téléphone. Ñoom da Yàlla nakaloon nag ci jamono yooyu.
Noonu la sedd la Yàlla mel noonu.
Dégg nga Njaay?
Waaw.
Nañ déglu.
Am naa mag yoo xam ne dañoo tukki. Sama yaay daf leen xalaat ba ni mu gaañoo. Ñoom ba ñuy dem yàgg nañ. Parce que man vie bi muy Alsaan Mbodj bi muy dem parce que am naa 12 ans. Alsaan Mbodj la ak Ablaye Mbodj. Man ñoo ma bokk ndey ak baay. Man maa ngi tudd Cibi Mbodj. Ndimbal daal laay ñaan ci kàttanu suñu borom sama mag yooyu mën a ñibbisi. Sama yaay gaañu na, ñoom xamuñu ne sax seen yaay gaañu na. Waaw, ñoom ñaar lañ, Ablaye Mbodj ak Alsaan Mbodj. Waaw, kon de sama papa ngi dund te bëgg naa tamit ñoom ñu gis seen papa, ndax Yàlla moo xam la muy def. Kon de suma yaay dem na te gisul leen te xalaat na leen. Su ma sañoon ñoom bëgg naa ñu gis seen sama papa ñoom balaa sama papa, ndax Yàlla nag moo xam li muy def. Ñoom ñaar mosuñoo déggante, mosuñoo déggante. Ki ndaw ki sax moom moo mujjee dem. Kooku ki ndaw ki, ki ma lay wax nii, ku ndaw ki, ki nekkoon Espagne, ku ndaw ki, kooku sama papa dafa mujjee jaay benn këram paasal ko mu dem ngir rek mu dem. Ki ndaw ki da doon woote kër ga, mais mujj gi wooteetul. Ku mag mus na woote ci jamonoy fixe boobu, fixe moo amoon suñ kër boobu ba léegi woote waatu ci. Ba nii may wax ak yow xaw ma ndax mu ngi dund wala dundul. Métti na nag ba ci kanamu Yàlla, ndax suma yaay day jàmbat na leen ba nu mu génnee àdduna. Loolu nag moo tax ma ne konte man maa gën a tuuti ci famille bi, baal ma jéem a def sacrifier, jéem a xool ba xam ndax Yàlla dana ma suturaal. Waaw, suma ñaari mag yi ñoom bu sàndee lañ dëkk Kaolack nangaan. Ku mag ba muy dem maa ngi fàttaliku su ma juumul ay 12 at laay am wala ay 13 at. Kon tey su ma demee tey ba màgg ba takk soxna ba yor doom, kon ñoom yàgg neen àll. Ku ndaw ki tey lu mu dee dee war na mën a def ay 10 ans. Kooku moom ba ma koy mujjee dégg dañu waxoon ne mu ngi woon Allemagne. Ku ndaw ki la ñu waxoon ne mu ngi Espagne. Même ñaari tur yooyu ma la jox mooy seen tur dëgg, mais ba ñu nekk fii xam nga dañoo ñun tukulóor dañuy am ñaari tur. Ku mag ki ñu ngi koy wooyee Vieux Mbodj, ku ndaw ki ñu ngi koy wooyee Yat.
Dégg nga Njaay?
Waa bitim réew àllu nañ de.
Fi mu daggee mooy ki ñuy wax Yargu Mbodj.
Waa bitim réew yëngu nañ de.
Yëngu Njaay.
Maa ngi jot ay message yoo xamante ne ji ñoom day li ñuy dund ñëw toog nag da koo gën a sedd.
Njaay.
Mais ndeke jigéen ñi it ñi ngi koy dund.
Ñoo gën a sonn ñëpp.
Jigéen ñi jóge fii ci réew mi dem bitim réew di faatu faatu, maa ngi jot ay message yuy wax ne sonn nañ torop.
Ma ne la Njaay, réew mi li ñu naan ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal. Wóor na Yàlla nit ñaa ngi bëgg a dee. Lu leer daal wax. Te Sénégal tardé bi du ay affaire ay politiciens, affaire yooyu. Ñun ñoo ko tardé ñun. Parce que bu Njaay dem xëcc ko ne ko doo dem, Aliou Ba xëcc mu ne ma du ma dem, Yacine xëcc Aliou Ba, kenn du dem. Réew mi ne këcc taxaw fii boo fàtte ko doo lijjanti kenn Njaay.
Yaa yi tax.
Baax na.
Yow da ngay nekk bañ gàcce di góorgóorlu pour wut liggéey mën cee yor say mbokk, yor ci sa famille. Mais bi nga amee liggéey ba mën loolu ci la say problème tàmbali.
Te warta dema noonu.
Am na ku ma wax démb ne ma Sénégal boo daggee billet dem France, billet France nga xam te ni cherul rek, ñoom jàpp nañ yow tekki nga. Ma ne ko France sori na, jël avion rek wàcc Ziguinchor, nañ la gis aéroport Cap Skirring ak aéroport Blaise Diagne rek, yow yàqu nga. Ndiaye day reetaan rek li ma lay wax nii.
Ñu dem Ghana.
Daay Oustaz Mor Thiam wala ngaa ñëw fii wala.
Ñu dem Ghana.
Émission bi ñu def ko kii, ñu def ko laayante biir, nga waxtaan ak sénégalais yi.
Ci soxal
gi franchement amee ñun neen la.
Ñunu neen la mos.
Bu keneen.
Ñunu neen la mos.
Gana gi yàgg nañ fee toog fii Ndiaye. Chaque jour ñu wax, bis bu Yàlla sàkk ñu wax. Nit dem na fa Sierra Leone, dee na fa. Nit dem na Côte d'Ivoire, torox na, ñëwaat na. Nit dem na Mali, pareil. Ñu wax bay bëgg a dee, kii rakkam na beneen Sénégal tam jël yóbbu Gana.
Ghana genn Accra.
Waaw.
Ñoom xam nañ li nekk Ghana.
Ay dégguma de, comme noonu rek dib ko salaire 400 000 ak 500 000, waaj a tekki bagaasam dem. Feebar bu métti la fa jëlee ba entre hôpital. Te def fa sax 10 jours. Léegi nag lijjanti nañ ba mu génn, laaj nañu xaalis, joxe nañ ba bëgg a dee. Léegi def nañ ba mu génn. Léegi nag ku leen dimbali ba waaj a ñibbi si Sénégal lañ bëgg nag.
Ma nga Ghana.
Ma nga Ghana fi mu nekk nii.
Na benn xale bu jigéen bu dëkk Kenya demoon Liban di liggéey, ba mu fa lakkee, bi ñu koy delloo si mbokkam dañ koo bandaas tëral ko ci ñu déglu waa ji.
Déglu.
Man la magi xale bi dem Ghana. Dafa doon liggéey foofu Dakar, yàggul bu jógee Dakar, waaye Casamance lañu. Léegi xam naa dafa nekk en contact ak ay xaritam, je sais li ma expliqué daal. Mu ne benn xaritam moo ko wax ne na ñëw Ghana, Ghana dafa am liggéey, di nga fayeeku ba ay 400 000. Moom mu laaj ko yow ba métier nga gën a mun, mu ne ko man mun naa karo et puis damay dawal mais amaguma permis. Kooku ne ko waaw garaawul, ñëwal fi, boo ñëwee da ngay am liggéey, man maa ngi ne dama fi ñëw 2 mois rek, xaw ma un an rek ma am liggéey bu baax. Ba ma woowee nee ma damay dem Ghana, ma ne ko looy wuti Ghana? Benn xaritam moo ko wax ne dafa am liggéey na nii na na et tout. Ma ne ko bul dem, ma ne ko gis nga dëkk ñag yi, ma ne ko bul ci dem ci benn jamono ji, àdduna dafa tëradi. Ma ne ko dañ lay dóor wala ñu fowan nine la, sacrifier la wala ñu empoisonné la. Ma wax ko lépp luy tiital nit. Ba mu ne ma waaw grande sœur, du ma dem. Ndekee nu mu noppee noonu, xale bu xaritam bi mu wax ne moom moo nekk Ghana, kooku moo ko influencé ba mu dem. Kooku woo ko forcé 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 ba mu dem. Ba mu demee nee na ba mu yeggee tak mu gis ñooñu fu ñu dëkk baaxul, ay kër yu pareegul la, carton la doon tëdd. Pare sax photo yi su dee génneewu ma ko naa la ko envoyé. Mu ne dafa egsi, borom moto buñ ko yónnee pour mu jël si ko, kooku da koo ne looy def fii nii? Mu ne ko ak samay xarit ñoo ma woo, ñu ne ma ñëw fii am na liggéey na ni. Mu ne si saa si borom moto bi doon waxtaan ne ko dellu sa dëkk Sénégal, Sénégal Gana gënu ko. Léegi noonu mu ne mu egsi rek, ñooñu ne ko léegi da ngay ñëw indi xaalis ñu dem fanaan ko hôtel. Mu ne ko fanaan hôtel? Mu ne ko man awma xaalis, ko awma xaalis. Ba may ñëw si yoon bi nee na dépensé na lu ma 250 000, dóor nañ ko sax nee na bopp fetal ci bopp yoonu Mali bi noonu. Mu ne ma jël nañ xaalisam yépp. Ma ne ko ah ouais? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ok, kon léegi dem nga. Ousmane, lu tax nga dem? Mu ne kooku moo ko influencé daal, nee ko ñëwal, même boo tàggootul sax, léegi jëlal li nga am yëpp nga daal di ñëw, boo egsee fii di nga am liggéey, ñu ñëpp dinañ kontaan. Moom mu takk jug, sama rakk ji daal di fa egg rek, ñu commencé di ko laaj xaalis. Ñu ne ko gis nga ni appartement biñ la woon, gis nga fii boo joxee 500 000 fii ngay dëkk si, ci 500 000 yooyu tu es nourri, logé, voilà, dañ lay jox liggéey, contrat. Moom tam mu dégg contrat, liggéey et tout, mu commencé woote. Ba ma ko doon tere, dama ko ne ñun xam nañ jamono bi nu muy doxee. Ma ne ko dañuy empoisonné nit, lépp def naa ko te ndekk xale bu góor bi influencé ko ba mu dem. Nu mu demee nag noonu ñu commencé koo laaj, ñu won ko appartement meublé et tout. Appartement meublé bi moom mu gis loolu rek, ndeysaan, xam nga ponkal la mais xale la, jóge Casamance ak dem Dakar, yow tooguloo Dakar sax lu mot un an, ñu ne la tir dégg nga dégg teel nag damm na topp dem Gana. Mu dem Gana nekk fa, fu nekk mu woote, ku nekk mu woo la, ku nekk mu woo la. Xale bu góor bi di insister, Moussa lañ koy wax, xale bu góor bi Moussa lañ koy wax, ay photom yépp a ngeeg man. Moussa lañ ko. Après ci laa ko ne yow xale bu góor bi, ma ne ko yow comme nga ne yow da nga am xaalis seen di ngeen fay ko fa ba 400, ma ne ko yow fayal ko. Mu ne pour mu am droit liggéey et tout, il faut mu fay, ñu jox ko carte bi mu mun a circuler. Ma ne ko ah ouais, ma ne ko léegi yow fayal ko, léegi moom su liggéeyee, comme yéen a fa nekk, su liggéeyee mu jox la. Fekk man xam naa li may xam ba pare. Ma ne ko su liggéeyee rek mu fay la. Xale góor bi dafa demoon ba mu mer sax di ma naan waaw ma sœur, su dee gëmoo ñu ma dem ko fi sandi, dem ko fi bàyyaa ma dem. Est-ce que def fa 10 jours rek mu feebar bay waaj a dee, feebar ba mënul wax. Tout de suite sama rakk ji feebar ba mënul wax, ñu continuer di woote waaw Ousmane feebar na, xaw ma lan lañ ko def, feebar na, il faut ngeen yónnee ñu faj ko, il faut ngeen yónnee ñu faj ko. Ma ne ko Ousmane feebar na, ma ne ko sa bopp, ma ne ko lépp dina këpp sa bopp. Moussa, yow yaa influencé sama rakk, xamul dara, nga yëkkati ko yóbbu ko Gana pour lan, dóor ko. Ousmane feebar ba boo ko woowee du mun a wuyu, du mun a wax.
Ñëpp yenn suñu loxo yi du jooy, ñuy jooy. Léegi jaaxle ak njàqare. Sama rakk bu jigéen bi nekk Casamance moom moo jëloon affaire yi en charge di waxtaan ak ñoom. Ma ne ko xale bu góor bii nii, ma ne ko bul ko yónnee xaalis bu bëri. C'est vrai, gis naa Ousmane mënatul wax et tout. Ma ne ko waaye fexe ni bañ ko doon yóbbu hôpital, xam nga lan lañ ko def? Teguñu ko sax ci kaw moto. Kii dafa ŋàbb mbagg bi, nee na benn xarit bi ŋàbb beneen mbagg, noonu lañ ko diriyee di ko yóbbu ci dispensaire bi nekk foofu noonu ci koñ ba. Ñu insisté, ñu ñuy vidéo di ñu wan mu ngi tëdd rek, ñu koy sol ay butéel, mu ngi tëdd. Ma laaj ko ñaata butéel la, mu ne ma lu mu jël ci ay butéel ëpp na 15, ëpp na 15 si diggante depuis soo ba ci ngoon ba ci lendemain bi ci suba si, te sax amul benn changement, amul benn changement. Sama rakk bi lekkul, naanul. Ousmane on nii la ñuy téye bopp bi nii. Ousmane du ne sax on nii la ñuy téye bopp pour mu siggi, bu siggee mu sànni loos, mu dem nii, muy aj bët yi, bëñ yi ak bët yi da ngay gis ci koo xam ne ma kattanam. Ma ne asu Ousmane c'est fini, sacrifié nañ ko wala posone nañ ko. Ngeen jàppale ñu pour waa ambassade bi foofu noonu rapatrier ko mu ñëw. Su dee santeem attan na jël yoon bi, ñu seet rek situation santeem, ñu xool. Bu dee attanul jël yoon bi, ñu trouver une solution suñu rakk naka lay ñibbee Dakar. Bu ñibbee Dakar moom dina trouver solution mu ñibbi Casamance.
Léegi nag lu ciy pexe?
Ah, ñaan rek. Bu fekkente ni Ghana ambassade bi mën nañ ñu dimbale ci ñu fexe waa ji dellu si, mu dellu si. Mu dellu si. Dafa am foo xam bëgguma faa yegg nag. Waaw, mais nañ fexe mu des nu mu gën a gaawee.
Kon baax na. Ñi bëgg a jokkoo ak Passepartout, parce que message yi damaa bëgg ñu jox la ko. Nañu jokkoo ak yow ci 77 157 17. 77 157 17 mooy numéro xalaas, ngir ñi nga xamante ne ji dund nañu xalaas bëgg ko partager ak nit ñi. Ñu woo la ci numéro boobu. Numéro la boo xam ne également mën nañ ci jokkoo ak yow ci WhatsApp bi. Mi ngi noonu Pass, maa ngi lay gërëm bu baax.
Bu dee joxe email bi Ndiaye, dese nañu 2 minutes, pareeguñ. Joxe email bi. Dafa am ñoo xamante ne ay kilifa lañu ba pare dañoo kii, joxe email bi Ndiaye.
Émission xalaas rfm@gmail.com.
Voilà.
Émission xalaas rfm@gmail.com.
Waaw, léegi nag Ndiaye.
Waaw.
Maa ngi lay gërëm di la sant. Comme que Yàlla def na ne teel a àjjuma.
Waaw.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Baal ci nekk jàmm yi. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak rédaction bi ngir bulletin bi.
Jaajëf Ndiaye.